Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Man damaa bokk ci ñi nga xam ne garde-fou Ousmane Sonko lañ, parce que Ousmane Sonko, c'est une chance pour le Sénégal. Moo tax man ma volontaire ngir bokk ci ñi nga xam ne saay-saay si ak Sonko fob yi nga xam ne dañoo bañ Sonko, te mbañal gi li ko waral yëpp mooy fiiraange li ko Yàlla may lañ mënta accepter. À chaque fois dañuy génn di ko attaquer, ay attaques yoo xam ne amul benn sens. Man maay taxaw jàmmaarloo ak yéen. Heure bu ngeen génnee wax, man dinaa leen tontu. Saay-saay bi may tontu tey mooy Mame Matar Gueye, que usurpation de fonction, nekk un trafiquant de personnalité, bokk ci ay lobby yu nekk biir Sénégal yoo xam ne dañ doon soutirer de l'argent ci nguur gu fi mas a jaar, te xaalis boobu c'est l'argent du contribuable sénégalais. Moom ci lobby boobu la bokk, nga xam ne régime bi arrangé wu leen, parce que régime bi jub, jubal, jubbanti am, loolu mooy devise bi. Léegi nag loolu da leen di déranger. Moo tax nag bu ngeen seetloo, dañoo bëgg mettre la pression sur le gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko et le régime du président de la République Bassirou Diomaye Faye pour ñu céder, ñëw wax ak ñoom, neexal leen, am lu ñu leen di jox ci xaalis comme seen ay prédécesseurs duñ ko doon defee, pour ñu may leen jàmm. Comme ñoom ils sont influents ba pare, mën nañoo dem ci médias yi, mën nañoo utiliser tamit réseaux sociaux yi di wax, di sos, di fen, jàpp ne loolu dafay tax Ousmane Sonko dellu ginnaaw moog le président Bassirou Diomaye Faye. Peine perdue, da ngeen di sonal seen bopp. Mame Matar Gueye, yow ban légitimité nga am yow ba taxaw ne yaay xeexal sénégalais yi wàllu góor jigéen, te mu wóor la ne góor jigéen boo jëlee 99% des sénégalais d'accorduñ ci, bëgguñ ko, dañ ko bannir comme ni ko Yàlla banniree ba jëloon benn dëkk bu ñu tuddee Sadum, daal di leen alak, dëpp dippi dëkk ba, mooy fa ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijjil. Loolu la Yàlla wax, dama dëpp dippi dëkk ba, ëlbati ko ba pare taw ci seen kaw ay xeer yoo xam ne safara la jógee ci place bu ñuy tuddee sijjil, parce que safara dafa bari ay place. Ni Yàlla bañee góor jigéen nag, ba waxoon yonent Yàlla Luut ne ko wa luutan iz qaala li qawmihi atatuuna alfaaxishatu wa antum tubsiruun. Noonu la ko sénégalais yi nag bañee. Waaye yéen da ngeen a bëgg a taxaw, bëgg a wan sénégalais yi ne yéen daal yéen a gën a bañ góor jigéen, te xeex bi ngeen koy xeex c'est pas sincère. Da ngeen di wanewu gis leen ma ci ngeen nekk, te pourtant am na yeneen bàkkaar yu nekk Sénégal, am na yeneen jëfin yu ñaaw yu nekk Sénégal yu ngeen mën a xeex yéen, te xeexu leen ko. Donte xeex góor jigéen baax na, waaye li ngeen bëgg a wane sénégalais yi ne yéen seen gëm Yàlla ak seen dëggu mooy taxaw di xeex góor jigéen, di ko xeex ci anam boo xamante ni tegu leen ko sax ci yoon, aveuglement ngeen koy xeexee, bëgg a imposer nit ñi par force ne dinañ ñi la ñuy waxee ci góor jigéen heure bu ñu tuddee sujet bi, bëgg a imposer nit ñi par force ne Ousmane Sonko signé woon na ko, te Ousmane Sonko dafa signé woon ak réserve. Vidéo baa ngi fi, dinañ leen ko tegal ngeen déglu ko.
Ànd Sàmm Jikko Yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
Mooy fan?
Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër, amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, Même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey, te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive, mais législation bi nu mu mel, da nga ciy jël lu mën a nekk fi limite bi yem, nga xam ni fii la limite bi yem. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la. Mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir niñ ko gisee rek nga ko war a gisee. Boo leen nee ah, d'accord nañ à 80 %, waaye am na 20 % bu ma ne d'accord ma rek, ñu commencé wax. Loolu nañ ko travailler. Parce que du noonu la ñuy doxalee. Yonente bi sax da daan toog laaj avis, mu am ku ne d'accord ma ak ñi. Loolu mooy àdduna. Ñaareel bi mooy biñ ñëwee wax ak man, dama leen ne gannaaw ma leen ne ànd naa ci ba pare, dama bëgg ñu ngeen xool loi bi ngeen koy bindee. Man mii sax pare naa pour bokk ci ñiy bind loi bi. Parce que loi dafa am nu ñu koy bindee. Dafa am lu ñuy wax ci droit légistique, l'art d'écrire les lois. Une loi mal écrite est source d'insécurité juridique. Te li muy jur moo gën a garaaw li nga doon dàq. Yàlla ci boppam moo ñu dàq bind loi. Bi mu génnee loi wax ci njaalo, yonent bi dafa ñëw wax ci xaddis naka la. Da ko encadré ba borom xam-xam yi dañ ne lii mënul ne. Parce que boobu mi ngi sàmm àqu jàmbur, bañ ku génn gis Momar Jong taxaw ak benn soxna fii rek mu ne ah, Momar Jong da doon njaalo. Moo tax mu ne na ko ñeenti nit gis. Te nañ ko gis jaxaratan, te bu ñu yëgoo du Mansour a ñëw gis dem wooy Ndey Marème mu daw wooy kële, déedéet. Moo tax ñu ne loolu c'est techniquement impossible. Ma ne kon nañ ko encadrer ba bu mu créer insécurité juridique. Bu nit dem di luññotu néegu jàmbur, génn ne ñii ñi ngi doon def lii. Bu nit gis ku romb xaw a damm loxo rek ñu ne wooye góor jigéen baa ngi nii, problème am. Muy première partie bi. Donc dafa am loo xam ne ci acte bi la ci boppam, am loo xam ne nag mun nañ koo jàppee lépp lu jëm ci propagande. Bu nit defee sax nëbbatu ba pare génne ko ci Facebook, nga xam ne mi ngi siiwal lu bon wala yu mel noonu.
Apologie.
Apologie. Ma leen donc yooyu yëpp man pare naa pour ñu liggéey ci. Muy loi bi, muy décret d'application bi war a ñëw après.
D'accord.
Ñu bañ a fexe, ñu fexe ba nañuy encadrer mbir yi. Keroog bi ñu ma envoyé loi bi, projet de loi bi, ma xool ko, ma defal leen sama observation, ne leen signé naa, mais sous réserve que ñu liggéeyaat ci loi bi, parce que ni ma ko gisee dese na maa doy. Loolu am naa sañ-sañu wax ko.
Bien sûr.
Parce que nag duma koo xam ne dañ lay yóbbaale rek. Am naa sama xalaat, am na lu ma jàng tuuti nag, ba tax su may dugg ci dara it du ma ñëw rek topp ci noonu. Kon loolu rek la, du leneen. Mais sur le principe ak li ñu war a def pour aar askan wi, sauvegarder l'espèce humaine, te bañ tamit subir le calendrier tubaab yi. Tubaab yi fi ñu jëm ci cànkute la.
Ngeen ne kut ko kut kooku bu ñëwee dafa war a criminaliser góor jigéen. Buñ ko ci interpellé, li leen neex yéen ak ni ngeen gisee ak ni ngeen ko bëggee noonu la ci war a waxee. Vous vous trompez lourdement. Da ngeen di nax seen bopp. Mame Matar Gueye, xam nga yow lan nga war a jàpp? Da nga war a jàpp ne Ousmane Sonko moo la gën a am taqwa, mooy ragal Yàlla, moo la gën a fonk diineem, gën la xam diine ji, dàq la ko jàng, gën la ragal Yàlla. Yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen moo gën a ragal Yàlla. Gannaaw bu mu bindee góor ak jigéen, daf leen ay xeet ak ay famille ngir ñu xamante. Gën la mokkal Alxuraan, dàq la pratiquer diineem. Bëgg a jël combat wu góor jigéen rek na yow loolu mooy sa combat, doo xeex leneen lu dul góor jigéen, góor jigéen. Te Sénégal am yeneen priorité. Ah, góor jigéen baaxul, Sénégalais yi naturellement bëgguñ ko, dañ ko bañ. Ñëpp xam nañ loolu. Sénégalais amul benn sénégalais bu bëgg góor jigéen, du chrétien, du jullit, du athée, ñëpp a ko bañ, du animiste, ñëpp a bañ góor jigéen. Bu ngeen bëggee yàq nit ñi, bëgg a jaxase nit ñi ak sénégalais yi daal, sujet góor jigéen ngeen di indi pour taqal ci nit ñi ne nit ñi Dañoo bëgg a daganal góor jigéen. Ousmane Sonko, kan moo koy xool di wax ne kii dafay jàppale góor jigéen wala dafay bëgg a daganal góor jigéen? Loolu yëpp pour yàq doomi aadama bi. Yéen yéen a bon. Ousmane Sonko, defe naa ne diineem kenn naatable wu ko ci Sénégal. Bu ngeen demee bay jël góor jigéen di ko coller ak Ousmane Sonko pour bëgg ko déstabiliser, ay lobby nekk seen ginnaaw, ay milliardaires yoo xam ne ñoo fi nekkoon jiite réew mi, sàcc xaalisu réew mi, nekk seen ginnaaw di leen financer pour ngeen jéem a atteindre Ousmane Sonko moralement, da ngeen di nax seen bopp. Ousmane Sonko, comme man leen ko woon a atteindre bu mu nekkee dans l'opposition, c'est trop tard. Aussi pouvoir bi dafay trop tard lool. Kon noppalal sa bopp, Mame Matar Gueye. Amoo benn légitimité pour di imposer Sénégalais yi ne yow li nga bëgg yaag Oustaz Makhtar Sarr loolu moo war a am. Li ngeen bëgg nit ñi wax ko, loolu lay nit ñi di wax. Yéen yéenay ñan? Yéen yéenay ñan yéen ba Ousmane Sonko di wax comme yéen ni ngeen bëgg mu waxee? Yéen ban légitimité ngeen am ci Sénégal yéen? Ak kan moo leen yebal? Régler leen ngeen nekk nit. Nit ña leen gën a bañ góor jigéen fuuf. Ñun kuy bañ góor jigéen ñun ngay jàppale. Waaye nag góor jigéen fépp la am ci àdduna bi. Mame Matar Gueye, ñaata ñaawteef nga gis ci nguuru Macky Sall yu mu teg ay doomu sénégalais, te loolu diine di ko bañ comme ni muy bañee góor jigéen, te mosoo génn def conférence de presse di ko dénoncer? Macky Sall daf doon persécuter Ousmane Sonko. Ousmane Sonko doomi Sénégal la. Sa ay nawle sénégalais yow Mame Matar Gueye, ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko te yàlla tax, te am ci droit, c'est leur droit les plus absolus. Mu indil leen programme am ne damaa bëgg a jiite réew mi, ñoo ñu topp ko, mu am influence ci ñoom, di leen digal ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi. Ba fu ñu mujjee mooy dañ kaa jox réew mi malgré xeex yi ko doon Macky Sall di xeex avec des armes non conventionnelles, en utilisant la gendarmerie, la police, la justice, l'administration, di influencer ay sëriñ, ut ay communicateurs traditionnels am ak ay mbërëm, dugal leen ci combat bi ak ay saagakatam. Waa kooku yow boo gisee ñu koy teg yenn injustice yi, nga ne yow membre Jamra nga, te ONG boobu ONG islamique la boo xam ne dafay xeex injustice ak contre-valeur. Mais lan moo tax daawoo génn jël position joxar bi Macky Sall, wan ko ne ko li ngay teg Ousmane Sonko jaaduwul, yaa ngi koy persécuter, yaa ngi koy barricadé, yaa ngi koy xañ ay àqam ak yelleefam ci administration bi? Ba ci élection yi, bu soxlaa fiche de parrainage dañ ko koy bañ a jox te teguñ ko fenn. Bu demee CDC, caisse de dépôt et de consignation, ñu ne duñ ko jox attestation de dépôt, teguñ ko fenn. Bu waa Sénat waxee ne nañ jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am, Macky Sall tas Sénat ba te amu ci droit, waxoo woon dara, dangaa noppi woon. Simple procès bu ñàkk xorom, diffamation boo xam ne Macky Sall moo ko tëgg, ànd ceeg Mame Mbaye Niang, jiital ko, def ko marionnette moom ñi mu àndal, dem ut ay magistrat yam, ay juge corrompu ak procureur am di acharné wu ci kaw président Ousmane Sonko. Ba procureur ba fa nekkoon à l'époque, ce vaurien là Amadou Diouf, ci simple diffamation mu dugg ci moom te yoonam nekku ci, te procureur c'est l'avocat du peuple, mu topp Ousmane Sonko ne daf koy toppee diffamation, injure publique, recel de documents administratifs ak faux et usage de faux. Ba dëkk bi tàkk, ay nit dee ci, ñu koj Ousmane Sonko ci corniche bi, toj vitre otom, agressé ko lâchement en tant que chef de l'opposition. Ay sénégalais bëgg ko, kooku ñu war ko jox cër, war ko respecter, àdduna bi yëpp xam ko. Mosoo ko taxaw di ko dénoncer wala nga oote conférence de presse di ko dénoncer. Te loolu Mélenchon mu fi ñëwoon ni tax nga rakkaaju ni jóg di wax, tubaab bu xonk cur la, bokkut ak Ousmane Sonko dara, bokkuñu réew, Bokkuñ xeet, bokkuñ diine, te daka daan dénoncer. Loolu moo tax Ousmane Sonko bi mu demee ba falu mu am reconnaissance su invité ko ci turu parti Pastef. Ousmane Sonko ci uju tribunal ci Estelle Mermoz jàpp nañ ko fa, aspergé ko liquide, agressé leen encore une fois BIP ak gendarmerie ñoo xam ne ils sont censés protéger un citoyen sénégalais comme Ousmane Sonko, koo xam ne envergure nationale la am ak internationale, ay sénégalais topp ko, bëgg ko, am ci moom yaakaar, ñu waroon ko jox cër, joxuñ ko cër, ñu koy manquer de respect, di ko jéem a toroxal ba hôpital la mujjee. Est-ce que mas nga génn dénoncer ko? Ousmane Sonko barricade nañ ko fii 55 jours te teguñ ko ci yoon. Amul benn juge bu décerné ne Ousmane Sonko nañ ko def résidence surveillée, amul. Te police amul kàttan boobu, justice rek moo am droit boobu. Ministre de l'intérieur amul droit boobu, président amul droit boobu, parce que séparation de pouvoir moo am Sénégal. Muy julli ji juma ci biñ ko njëkkee barricade, ñu tere ko ne ko doo julli ji juma. Te Yàlla wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu iza nuudiya lis-salaat min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wazarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa iza qudiyati salaat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Te yow loolu dangaa waroon a génn en tant que koo xam ne da nga bokk ci benn ONG islamique di leen waxal, nga génn dénoncer ko ne fii kenn amul droit di fi interdire nit mu dem julli ji, parce que droit de culte dafa am Sénégal, dañ ko encadré. Ku nekk am nga droit ngay pratiquer sa religion ci respect te bañ cee lor keneen. Te Ousmane Sonko dafa waroon a julli ji, mais Macky Sall moo ko teree julli ji juma en tant que koo xam ne day woote woo jullit ni moom. Mame Matar Gueye rey nañ fi suñu ay doom, plus de 80 personnes, génnoo dénoncé ko parce que da ngaa ragal Macky Sall te am na loo doon am ci moom. Te xale yooyu ci manifestation lañ leen reyee. Mame Matar Gueye rey nañ fi benn gendarme bu tijji Didier Badji, ci mbiru Ousmane Sonko lañ ko reyee. Te xam nga ñi ko rey, mais ñemewoo ko woon a wax. Xaritam bu tudd Fulbert Samb dañoo bañ mu am trace. Bi ñu ko reyee ba pare moom Didier Badji, xaritam boobu lañ ciy teg parce que xaritam boobu militaire la te renseignement militaire la nekk. Didier Badji nekk gendarmerie nationale, jege woon général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moom lañ def ministre de l'intérieur jamono ji. Te moom la général Jean-Baptiste Tine chargé woon enquête mook ñeneen pour ñu xam lan moo waraloon événement wu mars yi, mooy lu ñuy tuddee enquête interne de la gendarmerie. Ñu xam ne Didier Badji xam na ci lu bari ci seen tappale yeeg seen fen yi, parce que dafa def réquisition au niveau de la Sonatel. Ñu xam ne loolu bu génnee yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul, ñu rey ko. Lu tax génnoo dénoncé ko? François Mancabou rey nañ ko fi ci ay caaxaan. Waa sûreté urbaine bi nga xam ne bandi bu mag boobu, voyou boobu muy Sangaré, ce vaurien là, jël ko yóbbu ko garde à vue ba mu dee fa te kenn xamul ci yenn condition la dee. Procureur bi génn à l'époque di fen naan am nañ vidéo 13 minutes boo xam ne daf doon mbëkk miir bi, te loolu ay fen la, amut ba léegi génneewul vidéo bi. Te ñooñu ñëpp Ousmane Sonko moo tax ñu rey leen. Lu tax mosoo génn wax ci dénoncé ko? Waaw, xale yi nga xam ne dañ leen a jàpp, des milliers de xale, ay ndaw, ñii ñu doon jàng, ñii ñu doon liggéey, ñi yore seen soxna, nekk ak seen ay waajur di leen dimbale. Am si ñoo xam dañoo feebar wéruñ, ñi sant ay sant joolaa tax ñu jàpp leen, ñu jël leen entassé leen ci kaso yi te defuñ dara. Ki nekk président nii Bassirou Diomaye Faye, benn poste, simple poste ci lañ ko jàppee woon.
Di wax xalaatam ci justice ba ni mu génnee nekk président de la République. Moo tax yéen Yàlla moo leen àtte ak nit ñi. Mosoo ko dénoncé. Waa sàcc gi waa kër Macky Sall yi nekkee woon, lu tax daawoo génn di ko dénoncé? Waa kër Macky Sall yi dañ daan sàcc xaalisu Sénégalais yi. Ay scandale yu bari am na fi, ay Cour des comptes épinglé ay nit yoo xam ne xaalisu Covid bi lañ jël sàcc ko. Mame Matar Gueye, scandale yi fi am sous Macky Sall, ay scandale financier, waa kër Macky Sall yi jël Sénégal cëqat cëqatee ko ba si suñu xaalisu Covid bi, 1000 milliards yi ñu dajale ñun Sénégalais yi, dañ ko jël lekk ko ñoom it neen seen biir séddoo ko, ak wàllu suuf si ñu jël séddoo. Sénégalais yi sonn nañ. Mame Matar Gueye, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, ndax nguur gu bon gu fi nekkoon di sàcc seen xaalis, suñu war a def xaalis duñ ko fa def, bu ñu feebaree duñu faju. Waaw, yooyu yëpp lu tax Jamra du ciy wax? Lu tax Jamra bëgg a jël léppam rek wéer ko ci ay mbiru góor jigéen yoo xam ne moom du ci am sax firnde? Loi bi Ousmane Sonko lu mu leen ci wax leer na. Waa léegi te man li ma jaaxal, Ousmane Sonko bi mu ñëwee université moo Jean-Luc Mélenchon, wax yu ñu fa wax yépp ni mu amee solo ci wàllu Palestine, génocide bu fa am, Israël di leen ko teg, te loolu Jean-Luc Mélenchon moom mi nga xam ne du jullit sax dénoncé na ko, te yow kenn mësula dégg ngay dénoncé yooyu. Ousmane Sonko wax na ci wàllu intégration africaine, wax ci wàllu souveraineté monétaire, souveraineté économique et la présence de l'armée française au Sénégal, ak yeneen wax yu am solo yoo xam ne tey mënoon ngeen ko jël yéen ngeen waxtaan ci ak Sénégalais yi. Waaye li leen intéressé mooy sujet bi nga xam ne heure bu ngeen bëggee yàq doomi aadama mooy mbiru góor jigéen, moom ngeen di dem utiliser pour taqal ci nit ki, yàq deram. Te yéen nit ki bi mu nekkee ci opposition bi, wax ju ñaaw ju nekk dégg na ko, terroriste, salafiste, donte salafiste dara nekku ci, jiñ ko rebelle, violeur, saaga suba ngoon guddeeg bëccëg, te terewul mu accéder au pouvoir, te terewul sénégalais yi tey lañ ko gën a bëgg, parce que bu ko sénégalais yi bëggutoon du jox ndigal sénégalais yi ne leen votel leen Bassirou Diomaye Faye, parce que xeex nañ ma man ba ñu votel Bassirou Diomaye Faye. Loolu amul kenn ku ko man ci Sénégal, moom la ko Yàlla may, moom la ko Yàlla jagleel, il faut ñu nangu ko. Amul benn nit bu nekk Sénégal bu mën a joxe ndigal ne falal leen ma ay député, falal leen ma ay maire, falal leen ma président, ba sénégalais yi def ko, te moom def na ñett yépp. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim, innal fadla bi yadillah yuti man yasha. Gis nga àdduna bi Yàlla dafa gënale nit ñëpp, même yonent yi Yàlla daf leen a gënale. Tilkal rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wala qad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd. Yonent yi sax Yàlla nee na daf leen a gënale ba tànn ci juróom ne ñi ñoo ci gën, muy ulul azmi yi, di yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooñu ñoo gën ci yonent yi, te pourtant yonent yëpp Yàlla moo leen yónni. Yàlla gënalewaat nit ñi fii ci àdduna, mu ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Mu ne xoolal ni ma gënalee nit ñi fii nii ci àdduna, seen daraja yi tolloowuñ, te àllaaxira tamit noonu lay demee. Kon Ousmane Sonko mënu leen ci moom dara, da ngeen di sonal seen bopp rek, parce que li gënoon a métti weesu na, mooy doon ko barrer la route pour mu bañ a accéder au pouvoir. Moom sax faluwul, waaye dafa mujj fale, dafa fale, maanaam dafa dépassé moom falu, mais day fale moom. Te loolu amul benn mbindeef bu ko Yàlla may Sénégal. Mën naa am ci kanam Yàlla dina ko may keneen, mais ki ko Yàlla may ci jamono jii, kooku mu ngi tudd Ousmane Sonko. Il faut ngeen nangu loolu. Pression bi ngeen di jéem a teg ci moom nag, da ngeen di sonal seen bopp, waaye mënta nekk, ndax du mës a séddee. Su eboo ngeen noppal seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.